Xam ne am na ci événement Mbacké yi ak ñëwi Ousmane Sonko bi ci Touba, gis neen sax ñenn ci waaye politique yi dem bay diaboliser ki nga xam ne moo li nekk leader.
Du politique, da nga naan yenn ci wàllu ñi nga xamante ne dañuy woote woo turu diine. Xam nga, politique yàgg nañoo xëpp kii ay sobe. Mais lu ñu xëpp, Yàlla génne ko teg ko fële. Mais léegi nag ñoom seen xeex nekkatul ci politiciens yi, dañ ko dugal ci soi-disant marabout yi.
Ah, comme yéen ni ngeen amee ay imam rek.
Waaw, maa ngi ñëw rek. D'accord, mën nga ko tudde noonu, mën nga ko tudde noonu. Ñun imam politicien. Ñun imam yi nga xamante ni tey fu ñu mënti toog, lu ñu mënti wax, boo génnee yow ci sa bopp, ñaar ak ñett bu ñu taseeg yow ne la ay la yéwén, imam bii kat.
Ñu féetoog yéen.
Ko gongo. Non, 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 dama ni la yow boo génnee, yow laa wax boo génnee, waxuma man bu ma génnee. Man soxlawuma parce que li may def xam naa fi ma jëm. Mais dama ni la jëmm ji ngay gis nii, réere nañu ko. Dama bëgg a delloo siwaat ñi nga xamante ni ñooy toog di yaakaar ci moom lenn. Nañ ma wax président bu fi mos a jaar ne bañ ma dénkee keesu nguur 15 dërëm mosuma ko ci luubal. Beneen bi ci des, dafa am discours boo xamante ni soxna si, na ngeen koy dégluwaale, sàccaale ko ci président Ousmane Sonko buy wax, daf naan:
Muy ban?
Keroog bi ma nammee jóg dugg ci géewu politique bi ngir xëccu réew mi wala boog ci toogi réew mi, toogaayu réew mi, keroog booba dama déyanteeg sama borom ne ko bis bu ma nammee dem ba lii nga xamante ni moom laa dëgmal, ma def ci leneen lu dul lu dëppoowul ak li nga xamante ni loolu la askan wi soxla, su boobaa Yàlla na nga génne ci sama xol ak sama xel politique, ma delluwaat sama biir njaboot.
Mais est-ce que bu ñu ko radié wutoon tamit ci fonction publique, dina dugg aussi politique bi? Parce que avant Ousmane Sonko am na ñu fi taxawaloon aussi di xeexal Sénégal aussi.
Yonent bi bu ñu ko génnewul woon Màkk, bu ñu ko génnewul woon Médina, non, Màkkatal Mukarram, kon ni Médine mel du ko mel.
Finalement comparé jaar-jaari Ousmane Sonko ak jaar-jaari yonentu bi.
Dañ ko génne Mais taxawaay, non, taxawaay yonent la taxawee.
Ah oui.
Ah oui.
Ah.
Ñi koy coow moo leen gën a sell.
Loolu moo tax ngeen koy tooyee mu sell mi.
Non, amul mu sell mi, dafa sell. Xam nga am na loo xamante ni.
Ay acteurs ngeen koy
Gis nga tur wala kinaaya, dafa am lu ñuy tuddee tur ak kinaaya. Kinaaya mooy ñu lay dàkkantel, surnom. Surnom. Est-ce que Ousmane Sonko moo ni tudde leen ma Ousmane Sonko mu sell mi? Bu ko fukki nit waxee rek, kàddu Yàlla ma nga ca.
Ndigal nag.
Te ni ko fukki nit ñi waxee, waxuma la million de, ni ko fukki nit ñi waxee, Yàlla moo leen di ilham. Xam nga luy ilham? Mooy dafa mel ne mu jël affaire bi sol la ko, nga xëy xëy rek génn loolu, loola daal di tasaaroo dem.
Le mot ndigal.
Serigne Ousmane mu sell mi.
Ndigal am na fi loon ko far di dégg de.
Ndigal moom la ca benn kilifa waxoon, muy sama sëriñ sëñ Mansour: ndigal ak dugal ak digaale. Ndigal bu la dee jariñ, jëfeel. Ndigal lim ñu jox dañuy jariñ, parce que bis buñ ko jëfee réew mi tekkeeku, te bu réew mi tekkee ko nga jariñu, man ma jariñu, ki ñuy seetaan jariñu. Te foofu lañ séentu nag Ousmane Sonko, insha Allahu taala. Te nag dama ko waxoon sa junior mii nekk ci biir. Booba maa ngi tukki bitim réew. Ñu tiitoon torop ci wàllu wooguñ ko woo ci xawma affaire Prodac la xawma. Ma ni leen jërul tiit. Gis nga dafa am loo xamante ni fii laa koy waxe, fii laa koy waxe waat.
Suba sa la war a jàkkaarloo kii nga xam
Fii laa koy waxe, fii laa koy waxe waat. Da nga ma woowaat, invité waat ma. Xam nga kaso, xam nga kaso, bu fekkoon ni Seydina Ousmane mii da ciy dugg, mooy 4 fan ya mu am section de recherche.
Ah, du moom koy jàpp nga ne dossier bi kenn du ko ci kii la.
Ma ni mooy 4 fan ya mu am section de recherche, jeex na. Xam nga lu ñuy séentu? Maanaam li ko doon baare pour mu war a egg fi mu war a egg ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala, loolu bokk na ci obstacle yi, romb na ko. Leneen lu mënti doon ku ko yëkkati, xam nga xale yi dañ koy faral di wax naan ku ko song song, nu ñu koy waxee, ku ko song sànku. Yaa ma ko gën a mokkal sax, yow mi wax ak man. Ku ko song sànku. Waaye loolu du waxu xale yi. Yàlla won na leen ko, gëmuñu. Yàlla nag bu rëddee soxna si nga effacé, mu rëddaat nga effacé, ñetteelu yoon ba balaa muy rëdd da lay effacé ba pare. Yaakaar naa ni ci kanam ñuy ñëw, fan yii di ñëw wala weer yii di ñëw, seen xel dana ñëw dellusiwaat, acharnement bi ñu teggi ko.
Ndax bis buñ ko songee rek, Yàlla teg ci ñoom gàcc.
Mais su ma déggee, dafa mel ni comme kii di Ousmane Sonko, si liñ koy toppee moom daf si blanche comme neige, parce que déjà kii di Mame Mbaye Niang moom diffamation la ko toppee aussi.
Waa, xam nga loolu, bu fekkoon ni Mame Mbaye Niang dong la ci loxoom jib, ah, mënul jël xalima bind plainte buy dugal Ousmane Sonko, amul xam-xam bi.
Qu'est-ce que ça veut dire?
Non, li ma la wax xam nga ko, dama ni mënul jël xalima bind benn plainte, commencé ko A ba Z.
Ah, Mame Mbaye Niang mënul.
Maa ngi ñëw, dama la wax, olof laa la wax. Dama ni la bu doon Mame Mbaye Niang, mënul jël benn xalima bind benn plainte pour jëmale ko ci président Ousmane Sonko.
Ah oui.
Waaw. Bukki nag bu yabee ponkal ca doxin wala ñu dee ko dara, na ci procureur génn rek écarté wu, ñu xool ko moom ak moom. Kii bu ñu ko woowee jaarale ko ci yoon, muy président Ousmane Sonko, day dem wuy ji. Mais bu jaarul ci yoon, soxna si, bu doonub yonente sax mu ne ko jaarul ci yoon. Loolu dañ koy nangu, droit am la, kenn mënu ko dindi. Am na lu ñu doon xumbal fii, dugg fi, génn fii, keroog bi ñu ko woowee.
Waa, ku ñu diffamé nag, ku ñu diffamé nag moo amul droit porter plainte.
Waa, loolu moom dafa yab Ousmane Sonko. Ah, from Sir suñu ngóor soosu bind ci livre, nu mu tuddati te mu sant Seck, su ma Birahim Seck moom waxul sax ay 29, 36 milliards la wax.
Birahim Seck.
Mais soxna si, gis nga Sénégal, damaa yaakaar ni ñii dañuy jëfru fi ñu toll. Waaw, Birahim Seck bind ci livre, wax ci, keneen wax ci, keneen wax ci. Yéen journalistes yi ngeen traité ko nu leen neexee ci jamono bu bi weesu, wax ca ba giix. Tey jii ñu ne Ousmane Sonko daal fi mu ne nii wut nañ fee, jam nañ fee, mënuñu am luñ bëgg, ruux nañ fi, mënuñu am luñ bëgg. Mais xoolal le xaw ma nu mu tuddati, kooku taxaw naan da koy porter plainte, xaw ma ab commissaire la, xaw ma ab policier la. Te kooku tey bi bu Adji Sarr di jóg, mooy jàpp ci robe Adji Sarr di ko xëcc naan ko jaaral gauche, jaaral droite. Mais dama ni li ma la wax bi yeboo nga jàpp ko. Du suba lay wuy ji. Du suba lañ leen woo. Nañ dem ba suba. Jëmm ji laa lay wax fii, laa la koy waxewaat. Ci fii ñu toll nii tembe, ñii mu jàkkaarlool, xanaa ñeneen ñëw bees këpp ci kawam, waaye ñii mu jàkkaarlool gisuma ci kenn koo xamante ni ku dul subhanahu wa taala ku ko mën a xañ li mu na ma doon, incha Allah. Te kenn du ko dindi, du fetal, du lacrymogène, du tuur ndox, du jënd ay matériel ak ay nu ñu koy tuddee te char de combat, ay camion, recruter ay nit ak yooyu yëpp. Damay dégg xale yi di wax naan non, waaw, moom dem na recruter na ñu, waaw, mu ngi préparer guerre.
Préparé wu guerre de.
Non, dama dégg laa la wax, dama ne
dëkk bi aussi.
Dama ne dama dégg xale yi di wax.
Moom nee na lu xewoon mars dootul am.
Waaw, may am na kañ. Waaw, boobu moom Boobu moom romb na.
14 morts.
Non, waxuma 14 morts.
Dane lu xewoon.
Non, waxul woon 14 morts. 14 morts yi, bu fekkoon moo tax muy wax, kon seeti nañ lu rey 14 morts yooyu. Moo xam fu mu mënti jógee. Mais xam nga, bu nit taxawee ni li xewoon démb dootul xew, xam nga fan la mooy sëkkatal gi ñu ko sëkkataloon ba amatul fu mu jaar.
Dañ ko sëkkataloon.
Loolu lay wax ni dootu fi xewaat. Barki démb Mbàkke lu fa xew, li xew ci biir, soxna si, suñu budul woon ak écran yi, su ma la ko waxee da ngay reetaan. Gis nga, ñoom seen yéene moo doon ni sarax ya ñuy def ak buxaaba ya ñuy def yépp mooy sénégalais yi nañu dummóoyu président Ousmane Sonko. Bu génnee, buñ ko faale, na des ci biir këram googu, dem sax ba koy teqalee ki soxnaam. Def nañ ci lu nekk. Saraxe nañ ci, rey nañ ci ay gàtt, rey nañ ci ay gëléem.
Ah oui.
Yuriduna an yutfi'u nuurallahi.
Politique Sénégal toll na foofu.
Ah, romb na foofu.
Là, ça devient dangereux.
Ah Oui, romb na foofu, je te dis, romb na foofu. Ah, ki taxaw ne président sañ na rey, sañ na tëj, na rey na tëj, kooku kay war na leen ni politique gu Sénégal romb na foofu. Ki taxaw ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey, ñu bàyyi ko muy taxawaalu, politique gu Sénégal romb na foofu. Xam nga ni ñii kii ma waxuma kii ngeen génne Ousmane Sonko mii, bu nekkoon nitu fitna, jëmm jooju nga ma génne léegi kanam googu.
Am na
Billahi wal kitaabi, bu ne woon feu du fanaani këram. Ñoom xam nañ ko, waaye nitu jàmm la, nañ ko may jàmm. Te gis nga, am na loo xamul ci moom de, dinaa la ko wax tey. Gis nga fit xalima ba ñu damm, xalima ba ñu binde fit ba mu egsee ci moom, Yàlla daf ko damm. Yii ñuy def nii, léeg-léeg ma taseeg ndeysaan lenn ci nit ñu ne ma: "Waay waay, Ousmane sonn na, ah, ñaanal leen ko." Ma ne leen: "Yéen de xamul leen li xew."
Gis nga lii yëngalu ko, yóbbuwu ko gauche, yóbbuwu ko droite. Fi mu teg bëtam xam na ko, te insha Allahu Yàlla dana ko fa eggale. Ndax volonté rek la ak yitte ak dëggu, te ku dëggu la. Ñi koy diaboliser yépp, moo xam ci wàllu diine wala lu mënti doon. Xoolal, bu Yàlla ñëwoon tey, ñooñu taxaw, politiciens yi taxaw, ma ni la Ousmane Sonko kër Yàlla lay dem gane ji. Xanaa wax day jeex.
Propos yi nga xam ne propos polémique yi nga xam ne gis nañ ko, kii di Ngagne Demba Touré yëkkati ko, féetoo aussi ci parti PASTEF, ñu bëri aussi rangé ko rek ci contexte li nga xam ne mooy lu ñu doon jàpp ne projet PASTEF moom la bëgg a indi, wàllum salafisme wala sax xalab ñi nga xam ne moo nekk kilifa diine yi. Loolu aussi nga am si aussi ban.
Ngagne Demba Touré la mu wax, maa ngi koy déglu. Fa mu ko waxe woon mooy dañ doon tëral seen kii ca cellule ca Sacré-Cœur. Ñun ñu jox leen commune Mermoz Sacré-Cœur, ñu ko fay defee. Li ñu wax ak li Ngagne Demba wax, c'est diamétralement opposé.
Moom lu mu wax?
Beneen bi ci des mooy ne, xam nga, li mu bëgg a indi foofu mooy Sénégal war nañ jóg ci jëmmi soxna si tey yorub teleem, recruter ay nit, nit ñooña nekk ay dongam, dañu war a nekk ay nawleem pour réew mi mën a dox.
Équité daal.
Xam nga loolu bu ko nit di wax, yow sa xam-xam dellu ci bases, néew xam-xam, gàtt xam-xam, wala ngay wul asabiya par parloo, mais doo ko waxee lu la neex. Man bi muy def discours am, maa ngi toog di ko déglu ba mu jeex tàkk, ba mbir ma jeex tàkk. Lii ñuy wax di sos, bu nit waxee ñuy seet luñ ci yuqi, ah, mel na lampe tempête yu njëkk yi wutal ko mees, jël di wuyu ci jaar góos. Nañu dem jaamu ji Yàlla, ñoom ñi koy wax, te ñu fexee mel ni kii. Kii tey Yàlla dafa def ci moom loo xamante ni dafa yéem sax buy wax nit ñi nga xam pa xaw ma ko, mosuma ko tase, mosuma nuyoo moom, mais dama la bëgg a xamal ne la kii tey ku sañoon mu nekk sa doom.
Finalement Dafa mel ni waaye Pastef yëpp ñoom ay doomu Yàlla yu ndaw leen.
ku sañoon mu nekk sa frère. Waaw, xam nga, déet déet, Yàlla amul doom moom. Yàlla moom amul doom, amul ndendale. Yàlla moom tabaarakallaahu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla amul doom, amul denn. Waaye dama ni la fii ñu toll nii, réew mi fi mu toll, jëmm ji nga génne léegi laa lay wax, ak jëmm ji nga njëkk a génne muy président Ousmane Sonko, ñaar ñi nga tuddagul, ñi leen di ŋàññe raw, ñii raw nañ leen ci wàllu jaamu Yàlla, raw nañ leen ci sell ak sellal. Nañ wax leneen. Waaw, te fii la ko defee, fii loo juddoo ci réew mi, wootewu ko États-Unis, wootewu ko fenn. Te képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati salte di ko teg ci deram parce que da ngaa complot, nga nekk xaritu Marème Faye Sall, nga nekk xaritu keneen ku mënti doon, nañu toog. Bu dee suba la, balaa jant so nga am gàcc gu rëy. Kooku mën nga ci tudd ñu bari, du jeex. Te pareegul nag, ñu ngi suñ kanam, nañ dem. Léegi donc dossier Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang la ñuy wax, nañ dugg ci dossier Mame Mbaye Niang. Da nga ma invité waat wala semaine bii jeex, da nga ni Junior woowal imam mu ñëw, ñu jàkkaarloo waat incha Allah.